Ko ci lislaam ren Fès di ziare Cheikhuna Tidiane Chérif sa maam, 300 personnes la fa yóbbu. Moom Thierno Ji Malick mi toog nii, 300 personnes la yóbbu Fès ñu dem ziare ji Cheikhuna Tidiane Chérif. Waaye nekk koo xam ni ku bëgg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, at mu ne mu jël bee yu bëri jox ko ay jaami Yàlla ñu dem ziare ji rasulillahi. Waaye li ci gën a ëpp solo nag mooy cofeelam ci sëñ Touba Xaadim Rasul, nga xam ne dafa bëgg sëñ Touba ba yemalewu ko dara. Te murit yi ku bëgg sëñ Touba ñu bëgg la, waaye Thierno Malick soppeem Seexul Xaadim la. Te sëñ Touba mboolem ku baax da nga ko bëgg. Nafa ani naafion nafan jasaba lii xal ba kulla fa isin fan jasaba. Yàlla su borom moo ma tàggatal xolub ko nar a texe, dana ma bëgg man sëñ Touba. Yàlla nag may ko xaas, may ko tawfeex moom Thierno Malick mu bëgg sëñ Touba, bëgg njabootu sëñ Touba. Barki démb ca Kazu Rajab ca kër sëñ Abdoulahad Mbacke ambassadeur moom Cheikh Amadou Fadal Mbacke moom Seexul Xadim fa la wàcc dal teg soxna Seynabou madame Mbacke di soxna Seynabou li di madame la ministre, di cousin ak cousine, ñu bokk ak mbokk ñoom ñaar, bokk Cheikh Omar Foutiyou Tall mi nga xam ni ku ne xam na ni ba mu ñuy joxoñ sëñ Touba Xaadimu Rasuul yoonu murit tàmbaleegul. Kon bu fi Thierno Malick mii toogee, teewaayu lislaam la fi toogee, teewaayu mbokk la fi toogee. Léegi nag wax na sànq sëñ Xalid ibn Walid mi nga xam ne mooy xalifa maam Thierno ni ko ku am sëñ Touba am maam Thierno am nga ñëpp. Loolu la ko Thierno Malick wax. Kon nag fa tabaarakallaahu ku am nag sëñ Touba am maam Thierno am kër sëñ Fallou, waaye am sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne nag ku ko am am nga lislaam yëpp, ndax moom lislaam lay liggéeyal. Barki démb damaa dégg ci kàddoo mu ni man li ma am ci sëñ Touba ak Thierno doy na ma sëkk. Nee na ba bisu penc privilège su àdduna muy ndombal tànk wala lu décret di maye, moom sëñ Cheikh Abdou yittewoo ko, ndax moom xam na ne décret bi Yàllaa gën a fort te Yàlla takkal na ko, te Yàlla lam takkal rasulilaay la ko takkal, rasulilaay takkal na ko sëñ Touba, sëñ Touba takkal ko Thierno, te Thierno takkal na ko, te Thierno ku mu takkal am nga décret bi Yàlla suñu borom. Kon Mbàkke Yàlla dafa yàgg lool te mu ànd ak wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Dem fenn,
Bañ a dem fenn.
dem nga ci Daaru Muxti yëpp.
Ne dem nga ci Daaru Muxti gépp.
Yàlla dafa nekk sama doom,
Ne Yàlla dafa def moom muy sama doom,
sama jarbaat,
di sama jarbaat, di sama xarit.
sama xarit, ñett yëpp am.
Ne ñett yëpp am.
Maamam ji jur waajuram,
Ne maamam ji jur waay juram di soxna Baali,
soxna Baali, soxna moom mi ko jur,
soxna moomi mi ko jur,
maam Thierno Birahim
maam Cerno Birahim
moo ne woon soxna Fat Si la yaayam,
moo ne woon soxna Fat Silla yaayam,
defal naa la suñu Seex Xaadim muy sa doom bu góor,
defal naa la Sëriñ Seex Xadi mii muy sa doom ju góor, boroom kër gi.
boroom kër gi. Ndax dafa amoon doomam mu daan Sidi Mohamed,
Dafa amoon doomam ku naan Sidi Mohamed, mu teel a làqu.
mu teel a làqu, mu des ci soxna moom ci jigéen.
Ne mu des ak soxna moomi ci jigéen.
Maam Thierno Birahim ni ko defal naa la suñu Seex Xaadim muy sa doom.
Maam Cerno Birahim ne ko defal naa la Sëriñ Seex Xadi mii muy sa doom.
Loolu nag kenn nettali ma ko soxna moom.
Ne loolu nag kenn nettalu ma ko ku dul soxna moomi.
78 la ma ko wax,
78 la ma ko wax.
mu ñëw Louga ma fay jàng, loolu moo ma ko nettali lool.
Mu ñëw Louga fekk ma fa may jàng. Moom moo ma ko nettil nag.
Man ki ma topp
Man ki ma topp
maamam lañ ko tuddee,
maamam lañ ko tudde.
soxna moom ki jur yaay
Ne ki jur yaay Serigne Cheikh Abdou mi.
moom lañ tuddee ki nga xam ne maanaam ci moom laa topp,
Ne moom lañ tuddee ki nga xam ne ci moom laa topp.
ki topp ci man maamu yaayam lañ soxna Fatou Sylla.
Ki topp ci man maamu yaayam lañ ko tudde, soxna Fat Silla.
Kon mu demee ci dëkk bi,
Kon ni mu demee ci dëkk bi,
boo yemoon këram dem nga ci kër gi.
boo yemoon kër Cheikh Abdou mi rek dem nga ci kër gi yee.
Tànk yi nga dox itam ñu koy rafetlu, ndax mooy tànki lislaam.
Tànk yi nga dox itam dañ koy rafet, ndax mooy tànki lislaam.
Kenn ku ne mën nga am tariix,
Kenn ku nekk mën nga am tarixa,
kenn ku ne mën nga am foofar,
kenn ku nekk mën nga am foofar, waaye ñépp nag ci diin rek la ni far.
waaye ñëpp ci diine rek lañu. Loolu mooy say tànk, ñu koy rafetlu.
Loolu mooy say tànk. Ñu ngi koy rafetlu, di ñaanal ñi nga àndal ñépp, di leen nuyu ñoom ñépp.
Di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di leen nuyu ñoom ñëpp, di la gën a dénkaat sunu jarbaat
Ne di la gën a dénkaat sunu jarbaat bii.
bu baax la Yàlla booleeg moom ba nga tànn ba Yàlla dogal nga njëkk a ñëw ci màggalu Daaru gii
Nit ku baax la moom. Bi la Yàlla booleeg moom ba nga tànn ko, Yàlla dogal nga njëkk a ñëw ci màggalu daaru gii, wàcc kër Cheikh Abdou gii.
wàcc këram. Am nañu yaakaar
Am na ni yaakaar ni fi nu bokk ci dëkk bi, fi mu bokk ci dëkk bi, kuy mbokk ci dëkk bi di nga xam ni Cheikh Abdou Sawaay, ndax moom séq na koog ñëpp, te ci dëkk beet la bokk.
fi mu bokk ci dëkk bi, kuy mbokk ci dëkk bi, kuy mbokk ci dëkk bi dana xam ne Cheikh Abdou Sawaay moom seq na ko ñëpp, te ci dëkk bi la bokk. Waxuma la dëkk bi, waaye ni mel fii noonu la mel Tuuba.
Waxuma la dëkk bi, waaye ni mel fii noonu la mel Touba.
Mënoon nga am téeméeri nit, mënoon nga am téeméeri nit ay jënn jëmam ji wecc
Mënoon ngaa am téeméeri nit génn jëmi Cheikh Abdou ji wecc ko.
boo jàppante moom, koo war xam ci yoonu murid ak kër goo war a dugg, boo àndeek moom doo ci am problème.
Boo jàppanteeg moom, koo war a xam ci yoonu murit ak kër goo war a dugg ci yoon wi, boo àndeeg Cheikh Abdou doo ci am benn xaarma Yàlla.
Kër maamam la lay yóbbu, Wala kër nijaayam.
Ndax kër maamam la luy yóbbu. Wala kër ndijaayam. Wala kër baayam.
Jërëjëf, ñu ngi koy sant.
Ne jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke. Soxna yi.
Ñi ñuy wooyee doomu soxna.
Ñun ñu ñuy wooyee doomu soxna.
Te man ma tànn ci nekk taalibe.
Te moom nag mu tàmm nekk ci taalibe.
Ñun ñëpp amal nañ ko njukkal moom.
Nee na ñun ñëpp nag amel nañ ko njukkal moom.
Ndax jàmbarteem.
Ndax njàmbarteem.
Ak dëggoom.
Ak dëggoom.
Ak bëggam lislaam.
Ak bëggam lislaam.
Moo tax bi ma sëñ Abdou waxee.
Nee na moo tax bi ma sëñ Abdou waxee.
Faw nga dem nag.
Ni ma faw nag nga dem nag.
Nga ziyaare ji sama papa.
Nga ziyaare ji sama papa.
Sama xarit.
Sama xarit.
Sëñ Abdou.
Sëñ Abdou.
Ma am ci mbégte.
Nee na moo am ci mbégte lool nag.
Maa ngi wax sëñ Mbàkke sànq.
Nee na mi ngi wax sëñ Mbàkke sànq.
Ma ne ko sama xol ni mu ubbeekoo.
Ma ne ko sama xol ni mu ubbeekoo.
Wallaay gëj naa am loolu.
Wallaay gëj naa am loolu.
Tey nag ni sama xol ubbeekoo tey.
Nee na tey jii yëg-yëg gi ma am ba sama xol bi ubbeekoo noonu.
Gëj naa ko am lool.
Nee na gëj naa ko am lool.
Sëñ bi loolu rek laa ci bëggoon.
Nee na Mbàkke Balla lool rek la ci bëggoon a teg.
Waaw, moom nag ku baax.
Nee na moom mii nag ku baax la.
Ñu koy sant di ko Waaw, moom daal wuutu na ñëpp.
Muy Cheikh Abdou Lahad mii. Nee na moom daal wuutu na ñëpp.
Ci teeruñu.
Ci teerunu.
Tatagal Taxaw ci lépp.
Tatagal nu. Taxawu ci lépp.
Waaw, ñu ngi koy sant di ko Ñaan nag nga ñaanal ko bu baax.
Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Nee na Mbàkke Balla ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal Cheikh Abdou Lahad.
Am naa sëñ Touba.
Nee na am naa sëñ Touba.
Am naa maam Thierno.
Am naa maam Thierno.
Doyal naa sëkk.
Nee na doyal naa sëkk. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, macha Allah, macha Allah. Est-ce que
Sëriñ Abdou nee na dana ànd ak moom ba yegg ànd ak incha allahu rabbi seeti ki nga xam mooy Thierno Malick Ba.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ne sëñ Abdou nee, sëñ Abdou Lahad nee na loolu rek la ci bëggoon.
Bismillah.
Incha allah.